Yàllaam. Nee na am ku ne ko yow kat toog nii rek di def sa jaamu Yàlla te amoo jëkkër moom mënta nekk. Waaw, bu fekkee da ngaa faatu nii te amaatoo jëkkër kenn du la ràmm. Muy laaj ndax loolu wér na. Loolu de dara dara wéru ci, dara dara, waxi ko xamut la te am fit. Mooy njóobee ni rek. Léeg-léeg gis koo xam ne moom day am fit lool, mën a xuus ci diina di wax rek. Te dañuy wax ne nit ki di def ay moy yàllaam, di njaalo, di def ay moy Yàlla, ay moy yàllaam te noppi nag ci diina ji moo gën muy def ay jaamu Yàlla sax ba noppi di wax ci diina ji lu mu xamut, ndax kii wax lu mu xamut li muy yàq daa bari. Waaw, jëmmi sëy ci boppam, jëmmi am jëkkër ci boppam da dul farata. Jëmmi am jëkkër, waaw, jigéen ñi bu ko wóoroon ne bu amul jëkkër it du mooy Yàlla, bu ko neexee mu toog ne man du ma am jëkkër, donte nag mu am jëkkër am ca doom yooya, loolu moom moo gën, waaye du farata de. Kenn du wax dañ lay bindal bàkkaar ndax dangaa war a am jëkkër amoo jëkkër, déedéet. Yooyu nag bu njëkk aada yi, moom kay mënoo ñàkk koo wékk sa buum ndax boo ko defut boo dee xuma lan, loolu dara wéeru ci, dara dara wéeru ci. Kon kooku lam wax waxi ko xamul la rek, ba noppi jàpp ne xam na. Kon daal jigéen ñi jëkkëram faatu, fekkee daa gis ne moom daa bëgg a toog jaamu Yàlla bañ amaat jëkkër, sañ na ko, dara néew ci, amul dara lu mu koy wàññi, amul dara. Ramm la ak ñàkk laa ramm. Doomu aadama sax da ngaa war a góorgóorlu ba yow say jëf mat nga ba kenn bañ laa ramm. Ramm kat mooy koo xam ne dangaa dem sa yëf matut nga nekk foofu di saraxoo ko ñaan, loolu kay kenn waru koo ñaan Yàlla. Lëgg li ngay ñaan Yàlla kay mooy góorgóorlu say jaamu Yàlla ba boo demee yow say jëf mat ci ndimbalu suñu borom subhaanahu wa taala. Ñaareel mooy yow da ngaa war a ñaan Yàlla sax mën a ramm, da ngaa war a ñaan Yàlla man waxuma la kenn di ma dimbali, waaye damaa war a bokk ci ñey dimbali. Loolu nga war a ñaan Yàlla, waaye waroo bokk ci naan dama boo léegi damaa bokk ci ñi, damaa bëgg a bokk ci ñi nga xam ne ñoom dañ leen dimbali. Déedéet, adduna ji kenn bëggut a bokk ci ñiy dimbali. Adduna ji ku nekk da ngaa bëgg a am sa wërsëg woo xam ne wax dëgg Yàlla doo soxlaal kenn dara, waaye bokk ci ñiy tàllal loxo nag kenn bëggu ko. Lu tax kon ñu di ko bëgg yowmal xiyaam, waa diw ràmm ma, waaw loolu gënut. Subaa kon wax jooju moom dara dara wéeru ci. Kon daal jigéen ji bu ma nee amaat boroom kër bu lislaame, ñaareel baat nag léeg-léeg jigéen dana am boroom kër boo xam ne day am diine, di ko ñuy góorgóorlu, di ko soñc lu baax, kooko faatu am keneen ko koy labat koo xam ne moom daa sàggan. Mën na am sax këram am na lépp de, ak këram étage la am na lépp, waaye nag diine yoonam néew ci. Bari na ci borom kër yoo xam ne seen kër seen yoon néegu ci diine, duñ soññee mukk julli, duñ sonnee mukk ci yow mii li nga sol baaxut, seen yoon néewu ci. Waaw, su koy ñaan moom koy wax dëgg amul benn problème, nga wax dëgg njabootam am bëggu dara lu leen metti, loolu baaxut de. Njaboot waaw, war ngaa xool lépp lu baaxul ci diine nga di leen ko tere, doonte dañ naan la da ngaa compliqué ak nangam, defal li nga war a def. Waaye ne ci kër gi rek ñu defal am néeg ca kaw nga def ko kilim ba sedd, fa ngay toog yow xamoo li xew ci kër gi, xamoo xale yi nu ñuy lekke, xamoo ñi ngi yaru, xamoo xale yu jigéen ñi ngi génn, xamoo ñi génnuñu, xamoo ci ñoom dara. Waaw, toog lu ñu bëgg nga defal leen, waaw, yàq leen bañ yàqu nga defee ne loolu la. Ñooñ ñooy waqifuhum innahum mas'uluun. Yawmal xiyaam suñ borom seet seen jëf ne ah war kii de jàmbaar ma xool kii de julli na, kii de daana toog néegam di jàng Alxuraan, ñoom ñu naa kii de moom macha allah, ak njabootam ne suñ borom na taxaw, ñun kat ñun ñii la juróon, yaruñu ci diine, jàngaluñu Alxuraan, dawuñu contrôler, dañ heure bu ñu neex lañ daa génn, dawuñu soññu julli, ñu ne ko ah kon kat yow mënoo dem. Waaw, kon mbir mi du yow rek nga beru, buñ noddee daal man dinaa dem jàkka ja, waaye sa waa kër moom doo leen wax dara. Waaw, say soxna yi xamuñu dara ci diine, mokkaluñu faatiha, waaye yow sa yoon newu ci. Ñaata góor tey ñoo nekk seen kër di gëstu seeni soxna ni leen ah yéen mokkal ngeen faatiha, baa jot ngeen a jàng dara, nangam nangam, déedéet, kenn du ci lijjanti, day mel ne bokku ci li leen war. Te moo ne dañuy sonn nag, waaw, lijjanti, dem tukki, dem góorgóorlu ji, dem marché ñëw, wax dëgg Yàlla di leen xotti lu ne ñu sonn ca, waaye wàllu diine ji moom amul solo. Waaw, loolu baaxut. Kon wax jooju wérut. Bu fekkee daal ndaw sax wax dëgg Yàlla jëkkëram faatu na, bu gisaatee ko am diine ku ko mën a yor ci diine, incha allah, alhamdulillah. Waaye nag bu fekkee daal daa gisagut lu ko tax a dugg ci ab sëy te li yëqalu ko dara ci wàllu xelam nekk ci ay góor yu mel noonu, loolu mën naa toog bu ko neexee, wallahu aalam. Mu njëkk rek mag ñi dañ man magi aada yi dañ wax naa waaw jigéen bu faatoo te fekk amul jëkkër faaw dañ koy wutal jëkkër bala ñu koo denc ndax xawma lan, loolu it dara wéru ci. Bu dee ci diina dara wéru ci, dara la ko wàññiwut. Jigéen faatu, jigéen du moom mooy wut jëkkër sax di. Kon xanaa célibataire am na ay jigéen ñoo xam ne ay nit Yàlla lañ yu wér, dund nañ ba faatu mosuñu am borom kër, lu mu leen wàññi dara. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di laajaat nee na Daa am koo xam ne day faral di jàng alxuraan, am ko ne ko yow de li ngay def baax na muy jàng alxuraan mi, waaye doo ci am tuyaaba lu dul ne da ngaa xam li alxuraan di wax. Ba tey moo ku njëkkee ñooyam rek, mooy dañoo dëgër fit di wax. Xam naa nag léeg-léeg dina baax it nag nit ki bu jekkee jekk wax la yu mel nii rek nga ne ko waaw loolu ku ko wax, waaw loolu daal xam naa baax na ci. Waaw, ndax njóobeen yi wër rek jekk-jekk di wax ci diine ji, waaw fekk kuy jàng alxuraan nga ne ko ak alxuraan ji ngay jàng li fekk xamoo li muy wax doo ci am dara, waaw dañ naa ko ku la ko wax, waaw loolu ko ko wax, mu ne xamu nga ne ko loolu ko ko wax de Yàllaa ko wax, fu mu ko waxe, ndax yonentu bee ko wax, waaw ndax imam Malik wala ab borom xam-xam ci ñi ñuy roy ñoo ko wax, bu dee ci tariixa yi ndax Alaaji Malik wala Sëñ Tuubaa wala moo ko wax, du la wax dara lu leer. Waaw loolu kay leer na moom kay, loolu kay gaa yi wax nañ wala yàgg naa ko dégg wala maa toog télé dégg benn ustaas yooyu, foofu lay mujj ak yow daanaka, mooy wane ne li muy wax xamu ci dara. Alxuraan njàng mi képp ak jaamu Yàlla la, te alxuraan di ko jàng moo xam xam nga li muy wax wala xamoo ko, njàng mi képp. Ah boo mënee xam nag mën a gëstu alxuraan na Sëñ Tuubaa waxoon wa baadaha la budda min alaati lil baxsi fi lxadiisi wal ayaati ka naxwi wal arudi wal bayaani wa luxati al arabi wal maani. Boo mënee gëstu xam-xam yi nga xam ne dañ la may nga mën a xam dara ci alxuraan, mën a xam kii, mën a xam li muy wax, alhamdulilah, loolu kay moom ku ko mën a am alhamdulilah. Waaye nag même ku ko xamut it nag jàng alxuraan képp te xamoo li muy wax dara, waaye yow jàng alxuraan di jàng baa di nii di ci góorgóorlu, loolu li ci nekk ci tuyaaba Yàlla doon ko xam, ndax waxi suñu borom ngay jàng. Kon loolu it wérut. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ndax nit ki darab bi nga xam ne moom lay lal di ci tëdd ak soxnaam, di jaxasoo ak soxnaam, ndax darab boobee fa bu xëyee faaw da ko war a lalli. Ah déedéet, bu ko neexee da bañ koo lalli. En tout cas sariya daal sant ko ne ko faaw darab bi da nga ko war a lalli ndax ci nga séq ak sa soxna nangam. Lim ko sant daal mooy bu amee sobe nañ dindi sobe sax fekkee am na ko, waaye bu ko amul nag kenn sant ko ko. Alhamdulilah, Yàlla dogal na sax nag fii ci sunu réew mi jeeg ji moom dañuy wut dorob yoo xam ne fanaanukaay la ak dorob yoo xam ne yendukaay la. Daanaka buñ xëyee moom la ñuy lal, buñ dee bay tëdd am na dorob yi ñuy lal Yàlla. Waaye nag loolu nekku ne sariya moo naan la dorob bi waroo koo bàyyi fii ndax danga ci fanaan ak sa borom kër wala nangam nangam, déedéet. Xam naa ñoom wàllu set sax lañ ci jublu xëy na, wallahu aalamu. Bu dee laaj bi teke mbokk mi leerlu nee na jigéen joo xam ne dafa am ñu ñëw di ko ñaan si ñaari waajuram xëy na mayewuñ ko, mu ne jigéen joojee, waaye sëñ bi laaj nag néewut lu am la, dañ rek jigéen jooju moom bu fekkoon dafa dem mooy Yàlla, dafa dem njaalo ji, bàkkaar njaalo boobee ndax ñaari waajur ñoo koy gàddu? Ah déedéet, bàkkaar kay ku ko def moo koy gàddu. Waaw, moom moo di jekk ya dem njaalo ji, kan moo ko njaalalo? Dañ lay labat mayewuñ la rek nga ne damay njaalo ji, loolu yomb na di. Waaw, ku def bàkkaar yow la ñuy bindal bàkkaar ba. Waaw, yow la ñuy bindal bàkkaar ba. Kon nag bul defee ne dañ naan la bàkkaar ba kat ñaari waajuram ñoo koy gàddu, gaa yi werante ci mbedd yi ñoom loolu la ñuy wax, ah kooku ñaari waajuram ñoo yenu bàkkaar njaalo ba. Ah déedéet, wala taziru waaziratun wizra uxraa, ku def bàkkaar yow lañ koy bindal. Ñaari waajur yi mën naa am la tax mayuñ ko, xam nañ ko, ndax du da ngay yor jigéen rek nit ñëw ñaan la rek nga jekk may ko noonu, faaw nga jéem a lijjanti xool. Waaye même bu fekkoon ne tamit ñaari waajur waroon nañ ko mën a may mayuñ ko, loolu foofu la seen responsabilité yam. Amaa jëmmi ndaw si buñ la mayewu rek léegi faaw da ngaa war a génn dem njaalo ci. Déedéet, loolu boo ko defee yow la ñuy bindal bàkkaarum njaalo, bu ñuy àtte lislaam yow la ñuy àtte, yow la ñuy duma. Wallahu aalamu. Laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na menn mbokk ngi nii moo xam ne da daan julli waxtu yépp ba mu des gee, gee daal daw ko julli, mu dem moom yàgg nag mu rëccu loolu daal di tuub, muy laaj gee yooyu weesu woon nu mu koy faye. Yàlla na ko Yàlla jéggal te jéggal nu. Ni mu koy fayee mooy ni mu ko bàyyee woon rek, mooy daal dana xool diir bi mu toog julliwut gee, bu dee weer la, ñaari weer la, am at la, mu toog diir bu toll noonu, heure bu jullee gee rek fay genn gee, heure bu jullee gee rek fay genn gee. Bu ko neexee nag muy def heure bu jullee waxtu wu mu julli rek fay genn gee. Ci misaal bu jullee suba, bu sëlmalee suba daal di fay genn gee, bu sëlmalee tisbaar fay genn gee, def ko ba juróomi julli yi mat. Loolu day nekk benn fan. Waaw, day bari, day comme genn gee la sax nag, day nekk lan, day nekk juróomi gee yum fay. Waaw, bu defee ñaari fan muy fukki gee yum fay, loolu nag mu këlgin ko dem ba mu wóor ko ne ko daal lim fay ëpp lay def waaye du yées. Waaye noonu nag la ko mën a fay nag, faaw da koy julli ni nga ko waroon a jullee daal, lu mu bari bari nekk ci ay borit faaw da nga koy julli rek. Yàlla na Yàlla jéggal ko, waaye loolu bu mu ci découragé nag, na góor-góor def lu man rek. Bu ko neexee nag mu toog waxtu woo xam ne deful dara, Ni ki ay 10 heures ci bëccëg nang mu xool defu dara, mu daal di jóg kàbbar liqaam fay gee, liqaamaat fay geneen gee, ndax day ànd ak liqaam ba keroog mu sonn rek. Bu ko neexee guddi get mu di ko def. Waaw, kooku moom ay naafilaam ak yooyu sax daanaka mën na koy fay soppi ak fay. Fu mu war a def naafila rek mën na faa soppili def ak fay, loolu nag lu mel ne ay witar ak yu ko nuru, naafila sunna yooyu. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne ñi nga xam ne dañuy nekk ci xeetu xew yi, xeetu ngénte yeeg yooyu, di la laaj, moom xëy ay géwal lañ koy tuddee, maanaam kii sama géwal la wala ñii kii sama jaam la, di laaj. Waaye neen di laaj laajin woo xam daal wax dëgg Yàlla dañuy xaw a sonal nit ki lool. Lool nag dëgganut, lool lu xaraam la. Am na ci loo xam ne aada la, dara néew ci, mooy ñu ne kii de sab jaam la, yaa ko war a may, nga yëkkati la nga am jox ko ngir rafetal. Waaye amaa nag ni ñuy laaj nag mooy laaj xatal la lool, fekk la nga toog ci biir nit ñi laaj la laajaa la fee, loolu moom dëgganut. Bokk na ci jikkoy nit ñu baax ñi, jikkoy nit ku baax ab yaaram mooy laa yasaluuna naasa ilxaafa, du ñu laaj nit ñi ci ak sonal. Waaw, ah yow kat sama kii ab jaam la, mooy dem raxas ci ne nangam, bu ñëwee ñu la jaam bi dem mi ngi laaj lu ñu koy jox nangam nangam, la nga am jox ko. Waaye amaa yenn laaj yi nga xam ne da ngay xatal nit ki ba wax dëgg du amati pexe, loolu moom dëgganut. Su boobaa nag loola koo ci laaj, bu fekkee daal ne ma mënu laa ñàkk a jox, ndax xëy na ne bu la jox deram day yàq wala nangam, bu la joxee loolu ab sarax lañ koy bind, waaye dëgganut ci yow mi ko laajoon. Doonte waa ji ko yëkkati jox la ko de dëgganut, ndax dala ko jox ci ñàkk pexe. Rawatina loo xam ne bu ko joxewut ñu daal koy jëw, ah moom de nangam nangam, jox ko ci nangam. Kon bu joxee ngir sàmm ab deram, dañuy wax ne loolu ab sarax lay taxaw, waaye yow mi ñu ko jox dëgganut ci yow. Wallahu taala. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bu dee laaj bi nga xam ne moo ci tege, sëriñ bi leerlu nee na ab sëfoor la, léeg-léeg xel mi day mel ne day am luy nekk ci xel mi daal, loo di xalaat loo xam ne jaaduwut, di xalaat yoo xam ne ay xalaat yu ñaaw, loolu léeg-léeg dana di sonal doomu aadama. Ne su ko defee nag foofu mu nekk ci taxi bi, day wax xasbunallahu wa ni'mal wakil. Muy laaj ndax loolu muy sikkar ci jamono jooju yi ndax noonu la. Waaw, loolu noonu la. Seytaane moom saa yu la dikkalee rek turu Yàlla moo koy dàq. Mu demee ci Masaalikul Jinaan, Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu doon na ko leeral. Seytaane moom turu Yàlla rek moo koy dàq. Suñ borom nee na ala bi dikrillahi tatma'innul qulub. Lépp lu wàcc ci sa xol bi ci xeetu ay waswaas, xeetu ay jaxe-jaxeli seytaane, kooku turu Yàlla saa borom subhaanahu wa taala rek moo gën a aay, moo gën a rëy ci yi nga xam ne ñoo koy dàq. Bal manees na ne turu Yàlla sax moo koy dàq nag benn. Bu dee li mu wax nag ne xasbuna allahu wa ni'mal wakil, ne lu muy firi loolu de mooy ab wéeruwaay, mooy yiñ mën a wéeroo, mboolem lu ñuy wéeroo rek wéeru ci Yàlla moo gën a wóor. Ab jullit day wax ne ñun daal wéeru ci Yàlla doy noonu wéerukaay, wéeru ci Yàlla. Kon nag saytaane dalaa dikkal nga dellu wéeru ci Yàlla. Kon daal xalaat yooyu saa yu la dikkalee, yoon woowu nga jaar aw yoon wu baax la insha allahu taala. Nekk nga xam ne mënoon ngaa tudd weneen tur ci xeetu tur Yàlla yu bari yi subhaanahu wa taala, wallahu a'lam. Mbokk mi di laaj ne doom joo xam ne yaag yaayam nekkatu leen, da ngeen a tàqalikoo, doom ji am ay 8 weer, ndax yaa ko war a dundal? Waa sëñ bi, doom ji 8 weer ak 8 at ak yooyu yëpp ci tënk daal mooy sa doom. Bu ñu xasee ba na sa doom nag duñ ci xaajale ba xam yaa yor yaayam wala yaayam yorutoo ko, moom daal jàppal ne sa doom rek, bul bàyyi xel yaayam nekk naag moom wala nekkatuma ak moom, loolu amul xejj ak seen. Lislaam xajjaliwut doom joo xam ne yaa ngi yor yaayam ba léegi wala doom joo xam ne yorutoo yaayam, loolu amu ci solo. Li am solo mooy dañ lay laaj ne la kii yax yaa ko jur, nga ne waaw, ñu la bu dee góor la de li feeg muy mënal boppam yaa ko war a dundal. Gis nga ko, xam nga tudd luñ la ay weer, tudd luñ la sax at. Li feeg mënalul boppam, li feeg demul ba àgg ba mënal boppam, mën a liggéey, mën a dundal boppam rek, yow baa ji yaa ko war a yor, yaa ko war a dundal. Kon nag yow mi laaj 8 weer, 8 weer man tuuti na lool, waaw tuuti na. Waaye bu amoon 18 at, xam nga sore nag 8 weer, te ba léegi mi ngi nekk xale boo xam ne mënul boppam dara, xëy na mi ngi toll ci jàng wala mi ngi toll ci jàng métier, yaa ko war a dundal yow baay ji. Kon xam nga loolu sore naag 8 weer. Ñu bari ci baay yi nag Doom joo xam ne dañoo fase yaayam, dañuy fasawaale doom ja. Loolu jëyee ju rëy la, tooxi doona ju rëy la, loolu musiba la. Loolu nag bari na ci góor ñi moom, ñu ci bari mere ma ñuy mere daal yaayam dafa mel dañ ciy boole doom ja, te moom yaay yoonam du ca nekk. Nga ne fa la ñuy jaare duñ ko yóbbante dara, dañuy def ne li ñuy yóbbante moom yaay ji lañ koy yóbbante, fekk déedéet. Loolu nag ku ko def da nga ciy jëlee bàkkaar, ndax suñ borom moo la sant nga dundal sa doom. Jabar ja nga fase nag moom, bu idda ja xasee ba jeex, jeex na, sequtu leen dara. Waaye donc dem ci amee nag moom sa doom la, ñu bàyyi ci xel. Loolu góor ñu bari sàggan nañ ci, góor ñu bari dañu moom fasee jigéen dañ koy bàyyee doom ja nga xam ne moom moo nekk du sonn. Loolu nag àq ju diis a diis a diis la, bàkkaar bu rëy a rëy la tamit. Te loolu danañ taxaw bis penc di ko layoog seen doom ya. Loolu ñu bàyyi ci xel, wallahu aalam. Bu dee laaj bi ci tege bunt bi, mbokk mi di leerlu, nee na yi nga xam ne moom lañ xewal naan géwël du takk géer, wala géer man géer laa du ma sëy géwël, ndox yooyu lislaam la. A déedéet, loolu ñu koy def sax xam nañ ne du lislaam, loolu moom kenn musee tudd lislaam. Loolu suwaa la, mooy nit ki moo ko tànnal boppam. Nit ki moo tànn ne man ab pël laa, su ma sañoon sama soxna pël rek lay doon, du ma takk ci séeréer sax, waaw, seen doom bàjjan ya. Séeréer bi tamit daan man day pël moom du ma ko takk. Loolu moom tànneefu nit ki la. Ne nga xamee ne njóobeen bi day ñëw ne du ma lekk lekk nangam, lekk nangam laay lekk, donte njóobeen sax moom lekk yépp la ñuy lekk, amuñ genn lekk bu ñuy bañ. Waaye daal doomu aadama ci ak dundinam sañ naa tànn. Loolu nag du ci lislaam, du lislaam moo ko wax na ko bul lekk lii lekkal lay, wala bul takk kee takkal kee. Bu fekkee nag nit ki dane man géwal laa, du ma sëy ak lawbe, wala du ma sëy ak géer, wala du ma sëy ak nàngam, ngir ne ñoom si sëy ak ñoom day wàññi nàngam, waaw, wala boog ñooñu maa leen gën, waaw, kooku su boobaa loolu bokk na ci jikko yi gën a yées. Jikko ji gën a yées mooy xeeb, mooy xeebaate. Waaw, man nàngam laa, du ma sëy ak askanu nàngam, ngir jàpp ne askan nàngam yow da nga leen a ëpp daraja, wala da nga leen a gën, wala daal ñoom xëy na moom daa am lu nekk ci ñoom, te ñoom ay jaam la ñu yàlla bind. Kooku mooy yàlla nga tuumaal, ñoom tuumaaloo leen. Ndax ki juddu doon ab maabo wala doon ab lawbe wala doon géwal wala doon géer, kooku moom juddu ko yoonum néew ci, moom daa judd rek yàllaa ko ca bind. Kon bu fekkee jëmi askan wa dafa am sikk, dafa mel ne kon yàlla nga bëgg a sikkal sax yow, moom yoonam néewu ci. Ni nga xamee ne yow tamit fi nga bokk ba di ko tagg, defe ne foofu moom daa kawe fu kii la, yow defoo ca dara, dangaa jekk-jekk juddu rek ñun la fii nga bokk. Waaw, kon li gën a yées ci àdduna mooy ndamu, di ndamoo yooya ak di ca xeebaate. Waaye amaana bu fekkee nit ki moom moo ko tànn, moo tànn man pël la, man moo sama soxna pël lay doon, moom la, loolu laa bëgg, nga ne loolu mooy soo am, loolu dara néew ci. Waaye nag bu fekkee da ngaa bëgg a wax nag ne olof yi dañoo gaafe, wala séeréer dañoo gaafe, wala law bi dañoo am gaaf moo tax du ma leen takk, kooku su boobaa moom jikko ju yées la ju ñaaw. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj kuy fóot ay yére ci machine, bu fekkee dafa day boole yére yu am sobe ak yére yu amul sobe. Waaw, fóot moom moo xam ci machine ngay fóote, laaj bi ajuwul ci machine, machine moom du ci dara. Fóot ak fóot moom mën a doon, du yell ngay boole yére yu am sobe ak yu amul sobe. Mi ngi mel ne rek nga boole lekk gu baax ak gu baaxut. Xam nga ne loolu moom xel nangu ko. Mënoo fekk lekk goo xam ne dañ ne bii daa am posen nga di ko boole boo amul posen, loolu boo ko defee lépp day amaale posen te kon baaxut. Kon kii fóot war naa bàyyi xel yére yi muy fóot, bu fekkee xam na ne ay yéreem la, lu mu ci seetlu xam ne tubéy jee wala sér bee dafa am sobe, kooku da ko war a bernee, wut ndox mu laab mu xaj ko ci, wala mu ubbi robinet bi dégg ko ci xaj, mooy di fete sobe sa ba sobe sa dañ. Su boobaa na sobe sa dañ na. Bu fekkee tilimus kese moo ci des nag, tilim jo moom mën na ko boole ak yére yu tilim ya. Amaa jële yére yu am sobe boole kooku yu amul sobe, kooku boo ko defee da ngay sobe waale yére yépp, te loolu lu naqaree xàjjat la lay doon. Alhamdulilah nag jullee yére yu am sobe am na sax ci borom xam-xam ñu ne dafa gënul rek, waaye du yàq ak julli. Waaye la gën a wér nag mooy bu fekkee yaa ko tey day yàq julli ga. Loolu mooy la ñu sukkandikoo ci sunu ngir mii. Wala kullin loolu ku am xel sax du ko def, doo jël yére yu am sobe di ko boole rek yu amul sobe, bur waxuma la diina waaye xel nii rek du ko nangu. Loolu nag moo xam na nga koo fóote ci machine ba, moo xam na ngaa toog di ko fóot, loolu amu ca solo, lu mën a doon rek loolu moom yellut. Ku lu mel noonu nag bu ko nit defee ba noppi na boolewaat yére yépp sotti ci am ndox moo xam ne ndox ma dana bari, mu boole ca gupp yére yëpp. Bu dee lu mel ne machine la, bu selendee, bu dindee ndox mi nga xam ne ndoxum fóot la ba mu set, mu selende ko ba mu set, bu defee ndox mu laab daal di jëlaat yére yépp nag Boole leen selandi, su boobaa kon sobe sa dañ na, ndax ndox mi laab na, te incha allah machine ba selane nga ko, subaa rek mën na koo laabaaleel. Wallahu a'lam. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne waajuram daa faatu fekk lim jot a woor ci koor gi bariwut, 5 fan la wala 10 fan la. Mooy laaj ndax mën na koo fayal loolu nga xam ne moo ko dese ci koor gi. Waaye laaj bi de ma am na ñaari déggin, ma xaajal la ko. Bu fekkee da ngaa bëgg a wax ne sa baay wala sa yaay jooju, yàlla na ko yàlla yërëm te yërëm sunu waajur yi way dawle yépp, li ko dese woon ci koor gi, fekkee loolu nga jub, maanaam bi mu faatoo li ko desee ci koor gi, loolu moom dañ naan la dara dese woo ko ci koor gi. Ki faatu kooko faatu na, kooko amul bor, maanaam daa woor 5 fan ci koor gi daa di faatu. Léegi nag 25 fan yi des ci koor gi, bu fekkee loolu nga bëgg a wax, loolu moom fekke woo ko di, loolu kay du bor. Bor mooy loo xam ne bi ngay dund daf laa war te defoo ko, bàyyi ci xel. Amaa li nga xam ne bu doon loolu ba léegi kon ñi ngi fayal ñi faatu, ndax ñi nga tëdd ca bàmmeel te koor a ngi ñëw di ñëw ak ñëwaat, bu doon loolu kon ñu ne nañ leen fayal, ñoom dara wëratu leen. Kon ki xas ba faatu, bu fekkee daal bor la boo xam ne da koo amee woon laataa muy faatu, waa kay bor la boo xam ne da koo amee laataa muy faatu, loolu la ñuy tudde bor. Waaye li nga xam ne nag daa faatu bàyyi ko fi, loolu moom nekkutul bor, yàlla ko fi jëlee. Kooku ñëw ki faatu bañ rob ko, kooku kenn sant ko woor, bañ naa ko dañ lay fayal. Kon loolu la. Léegi nag mu des bu fekkee ne daa faatu bàyyi fi bor, bu fekkee ne bor boobee dafa sàgganoon, ni ki ñu bari ci doomu aadama yi, rawatina ñu mel ne jigéen ñi, ndax dañuy dajale ay bor lànk bañ koo fay, te léeg-léeg danañ am jot gi waaye dañ koy bañ a fay. Loolu bor yooyu boo ko faatuwaale moom yóbbaale nga bàkkaar, ndax fekk nga loola yàlla sant nga mën koo def, lànk bañ koo def ba faatuwaale ko, loolu yóbbaale nañ bàkkaar boobu, yàlla na yàlla jéggal leen ko. Loolee nag dañuy wax ne deesu ko fay, kenn mënu leen koo fayal. Ndax lan? Ndax fardu ayni la. Mi ngi mel ne julli rek, kenn mënta fayal boru kenn julli, kenn mënta wooral kenn. Waaye bu dee ci ngiru Maalik, lépp loo xam ne yàlla ba mu koy sant par kenn kenn la ko sant, loolu la ñu tuddee fardu ayni. Loolu kenn mënu koo fayal kenn. Ki ko faatuwaale daal moom def na bàkkaar, yóbbaale na bàkkaar ba, ñaan suñ borom jéggal ko. Ki am ay bori julli war koo julli man koo fay, amul benn ngànt, ndax bu fekkee dafa am ngànt ba faatu nga xam da caa mënul dara, yàlla loolu yàlla du ca topp kenn. Waaw, maa ki nga xam ne mën na koo fay lànk bañ koo fay ba faatuwaale ko, yóbbaale na bor, loolu kenn mënu ko koo fayal. Nit ki nag mën ngaa julli sa julli yéene ko yool ba, wala nga woor sa koor bopp yéene ko yool ba, waaye ne nag koor ga mu waroon a woor laa koy fayal, loolu moom bu dee ci suñ ngir mi loolu mënta nekk. Am na ci ay waroom xam-xam yu ne aha kay, nit ki mënees na ko ni nga xam ne nit ki bu faatoo bàyyi fi alal ne damaa bëgg ñu ajali ma, ñu ne mënees na koo ajali. Ñu ne tamit nit ki bu fekkee ne dafa amee boru koor, ñu sukkandiku ca xaddis ba alayhi salaatu wasalaam, waa ju ko laajoon loola, sama baay wala sama waajur de dafa amoon boru koor, ndax mën naa ko ko fayal? Ñu ne yonente bi ne ko waaw, ndax bu amoon ay bor nii bor ameel kenn xaalis ndax da nga ko ko fayal? Mu ne waaw. Mu ne ko kon kay bor yàlla moo gën a yey. Des na sukkandiku ci xaddis booba, des na sukkandiku ci xaddis boobee ngir fayal aji faatu ji bor boo xam ne da ko fee bàyyi woon ci wàllu koor. Waaye daal bu dee ci ngir moom li ñuy wax mooy fardu ayni, kenn mënu ko defal kenn. Ni nga xam ne bi ngay dund kenn mënu laa wooral, boo amee bor kenn mënu la koo fayal, boo faatoo tamit du tax ñu mën laa fayal sa bor. Waaye teewut nag manees naa naafila ay koor yi ngàtt nga yéene la yool ba, wala ñu defal la naafila ci wàllu julli yéene la ay yool ba. Waaye mbokk mi liñ koy sant rek mooy manees naa sukkandiku ci waxi borom xam-xam yooyu yi nga xam ne dañuy tegtaloo ci xadis boobu yi ne nit ki bu faatoo bàyyi fi bori koor manees na ko ko fayal. Kon bu fekkee ki faatu dafay bàyyi bor boo xam ne ba muy dund la, kon man ko ko fayal yéene ko yool ba, yàlla mooy nangu. Bu fekkee nag li ko desee woon ci koor gi nga xam ne daa faatu fekk ak bàyyi ko fi, loolu moom waru ko, loolu moom waru ko, loolu bañ ko koy fayal. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu ndax sañees naa fase soxna ngir dafa lànk bañ a julli. Waaw, bu baax a baax a baax. Ab sëy du mbirum bànneex rek, da ngeen di ànd bañ na ko ba buñ koy fas dañ naan ñu ngi koy fas ci faratas yàlla ak sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu demee ba yàlla ja nekkatu fa, yor jabar mu lànk bañ a julli, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne li tee ñu nekk yéefar mooy julli, maanaam li dox sunu diggante ak yéefar yi mooy julli. Képp ku bàyyi julli rek daanaka mën ngaa tàbbi ca geneen kuréel ga, yàlla nañ ci yàlla musal. Kon buum gu dëgëre noonu nga xam ne mooy buumug yàlla ñi nga xam ne moom la yàlla sànni jaam ñi ñu war cee jàpp, moom julli li ci nekk ci ay jagle ak ay ngëneel ak li ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ak liñ tëkku ci ku lànk bañ koo def.
Loolu ni mu baree yor jabar nag mu lànk bañ ko def, moom wóor ne la lànk na nga xam ne amatul pexe moom, kooku moo jëratul yor. Teewul nag duñ la wax ne la faaw da nga ko war a fase, maanaam duñ la wax ne lislaam nee na boo yoree jabar allahuma lu dul yenn borom xam, am na borom xam yoo xam dañuy sukkandiku ci ne ku lànk bañ a julli nga ne daal lànk bañ koo def, dañuy wax ne ab yéefar la, te ab jullit sañ te yor ab yéefar. Waaye wax jooju mel na ne taxut mu ñu sukkandikoo ko. La gën a wér daal mooy ku lànk bañ a julli dañ koy considérer ab saay-saay, ab saay-saay. Kon nag kooku moo xam ne kon jabari saay-saay la yore, bu fekkee ne da koo téye bañ koo fase, kenn du ko forcé, kenn du ne ko sariya nee na faaw nga fase ko wala boo ko fase da ngay am bàkkaar. Waaye daal gënul nag yor jabar joo xam ne nanguut a jaamu Yàlla, ah loolu moom baaxut, loolu mu baax. Waaye nag loolu nag day fekk nag jiital nga laabire ko ca, yeddu ko ca, xamal ko, ndax ñaari nit ki saa yoo xamee lu koy jariñ ñaar du ko bañ. Boo ko xamalee ba mu xam li nga ko bëggal, xam la ca nekk, bu jaree wax ak ay waajuram nga wax leen moom kat nangam nangam ni nga ko yore daal. Bu fekkee ne góor moo dañuy wax ne bu fekkee ne wax dëgg Yàlla mat na lam doon, warta mën a digal ay soxnaam ñuy bañ. Bu fekkee mat na lam doon dëgg-dëgg, warta oyof oyof. Bu fekkee ne dafa oyof la boppam ba ay soxnaam yëpp ko, wala moom ci boppam dafa yor yeneen jikko ba respecté wuñ ko, loolu dana di waral muy digle ba noppi duñ ko def, rawatina lu jëm ci wàllu jaamu Yàlla. Waaye daal nag bu fekkee ne jéem na ba sonn na ba si moom lànk bañ a julli, kooku moom ëpp naa yor. Waaw, kooku moom ëpp naa yor. Teewul bu ko neexee nag ci coobaree mu yor ko, moo xam ne kon yor na rek koo xam ne ak njullitam rafetut. Wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj, bu fekkee ne da ngay dawal taxi, am ku la arrêté ne la dama bëgg nga yóbbu ma ca barab boo xam ne barabu moyukaay Yàlla la. Mbokk mi ni muy laaje, laajam dama ko gën a yaatalal rek ndax leneen mën caa dugg, ndax moom am na lu mu tudd. Ndax da nga ko yóbbu? Déedéet, kooku doo ko yóbbu, ndax kon yaa ngi koy dimbale ci mooy Yàlla googee. Bu fekkoon nag daa jekki-jekki rek ne ab taxi arrêté nga taxaw mun la barab nangam laa jëm, doonte yow njortu nga ne xëy na kat mën naa am boo demee day loolu yow bu ci sa yoon nekk. Moom daal bu fekkee dafa présenté comme ab client boo jógee barab sàngam wala jëm barab sàngam, kooku mën nga ko yóbbu. Bu demee nag la may def ca barab boobee kooku moo xam. Waaye am maa nag bu fekkee moom moo la préciser barab nangam boo xam ne moom loolu la fay defi, kooku moom bul ko dimbale ci mooy Yàlla googee li fekk yaa ngi koy xam wala yaa ngi ci kii. Foofu nag ab sew-sew la nga wattandiku nag di ci luññutu, ndax lislaam sëntuñu ñuy luññutu. Waaw, gis waa ji rek nga naan gis waa ji mun la yóbbu ma ca barab nangam, nga naan waa ji ni ma ko gis nii daa xaw nur am naan ko sàngara, ko dem sax nangam la fi wuti, déedéet, loolu nag moom sa yoon du ca nekk. Daal ndegam ab barab rek la la tuddal, yow yóbbu ko ca barab boobee, su boobaa nag la ca des moom mbirum boppam la. Amaa nag bu la joxañee jëmmi barab ba ci boppam ne jëmmi barab boobee laa jëm, bëgg nga yóbbu ma fa, te muy barab boo xam ne barab bu moyukaay Yàlla la, kooku moom bul ko fa yóbbu. Wala taawanu ala al ismi wal udwan, wallahu aalam. Mbokk mi leerlu ndax nit sañ naa jox nit mu ajali ko Màkka, loolu daanaka xawoon naa koo tontu ci li weesu. Am na keneen kuy laajit ne waajuram dafa feebar ba mënta dem Màkka, muy laaj ndax mën naa wut keneen mu ajale ko. Loolu bi may wax ci wàllu koor gee tontu woon naa ko daanaka. Bu dee ci ngirum mazhab Malik dañuy wax ne aj Màkka fardu ayn la, Yàlla kenn kenn ku ne yow la ko sant nga defal ko sa bopp, kenn mënu koo defal kenn. Manees naa nag fayal nit mu dem aji Màkka ngir nga am tuyaaba ji, yow nga am tuyaaba yi ko fayali nit mu aji Màkka, bu demee ñaan la wala nangam. Waaw, loolu nag moo gën a dëgër. Kon noonu la. Waaye ki nga xam ne aji Màkka dafa mënta aji Màkka, kooku aj Màkka wàcc na ko. Comme sëñ bi laaj ne sama yaay daa feebar ba mënta aji Màkka, kooku santuñu ko aji Màkka. Wax dëgg Yàlla, suñ borom ba muy santaan aj Màkka dana Yàlla de am na àq ci mbindeefam yi, jaamam ñi, maanaam doomu aadama ñu dem ajale ko néegam, waaye mu ne waaye ñi ko man laay wax de. Waaw, li man istataa, ku ko man. Kon yow sa yaay jooju wala sa baay jooju xam ne mënut, moom Yàlla sant ko ko. Daa fekk nag aj Màkka dafa xaw a nekk aada léegi, daa xaw a nekk aada nga xam ne daal day firi leneen lu bokk rek diine. Waaw, moom kay yóbbu na baayam Màkk, nga xam ne daa am leneen lañ ko def, daa am fu ñu ko yóbbu. Waaw, yóbbu na ab liir juddu sax ñaa Yàlla na màgg ba yóbbu yaayam Màkka, mel ne moom loolu rek moo ko tax a jóg. Kon yaayam kenn sant ko, kenn wax ko ne ko faaw da ngay dem Màkka, déedéet. Bal jaamu Yàlla yi ëpp solo dem Màkka, ga ëpp ko tuyaaba mi ngi sawet, dimbale way ñàkk yi ak yu bare bare bare. Waaye nag koo xam ne dana def lu man fexe ba dem Màkka, nga xam ne mu jëmmi dem Màkka gi rek la bëgg. Loolu boo watandi ko rek leneen mën na caa dugg. Kon ki man lañ wax ne ko yow lañ sant nga dem Màkka, waaye ki feebar kay wax dëgg Yàlla santuñu ko ko, kooku santuñu ko ko. Kon nag di ci jànkonte ak yenn coono yi, wax dëgg Yàlla loola du ko jar nag. Mën ngaa jël alal ja nga ko war a demele Màkka, bari na daara yu ñuy tabax te aggut. Waaw, Bari na kër goo xam ne dañ faa dajale ay jirim ak ay way ñàkk te amul luñ lekk, ñuy dund dund yu metti. Boo ko dugalee foofa, loola tuyaaba ju rëy la joo xam ne Yàlla rek moo xam nam toll. Waaye nit ñi daa am ñoo xam ne jëmmi aj Màkk ci boppam lañ bëgg moom. Su dee ñu ne yóbbu na bàyyi Màkk wala dem na Màkk wala nangam nangam. Waxalaa kulli, bu dee ci ngirum Maalik dañ naan aj Màkk kenn mënu ko defali kenn. Ñu ne lan? Ñu ne ndax fardu ayni la, Yàlla nit ki la ko sant, bu mënut wàcc na ko. Ñu ne su boobaa rek mën naa jël alal jox nit mu dem aji Màkka. Kooka nag bu demee boppam lay ajal de, waaye nag ki ko jox xaalis bi mooy moom mii toog nga xam ne mënta aji Màkka, dana ci am tuyaaba yooju la ciy am, tuyaaba yi fayal nit mu dem Màkka. Su ko dee kooka bu demee man koo ñaanal. Boo génnee mazhab bi nag am na ñu ne ah kay aj Màkka manees na koo defal, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na benn waay muy ñëw di ajal keneen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laaj ko ne ko yow sa jëmmi bopp da ngaa aj ba noppi bay ajal kii? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ajalal sa bopp ba noppi dooga ajal keneen. Moo tax ñu ne kon su boobaa dagan na nit ki fekk dafa am ngànt mu fayal nit kooka ajali ko, nga ne day buy labbayka day labbayka ngir wuutu kooka. Boo génnee suñu masab bi, waaw, day labbayka ngir kooku, yéeneel kooku, nga ne moom kooku la yéenee ajal. Waaye ñu ne su boobaa nag kooka na aj ba noppi, na aj ba noppi dooga ajali keneen. Day nekk koo xam daal moom mas naa aj dooga mën a ajali keneen. Kon ñaari laaj yépp tontu naa ko ci benn tontu boobu. Bu dee mbokk mi ci tegu day laaj nee na ndax nelaw ginnaaw takkusaan dañ koo tere wala dafa xaraam? Déedéet, gisuñu fenn fuñ ko teree, du terek sib, du terek araamal. Mbokk mi laaj nee na julli farata bu ci nit ki juumee wax a'udhu billahi minash shaytaani rajim, ne ko dara néew ci, moo xam a'uusu wala bismillah, loolu loo ci wax. Waxuma la sax bu fekkee da ngaa juum, waaye même boo ko tayoo nit, bu dee ci ngirum Maalik lañ ciy wax ak sib, lañ ciy wax ak sib. Waaye daal ndekam da ngaa juum moom waxuñ ci dara, dara dara néew ci. Wallahu taala aalam. Bu dee laaj bi ci tege, sëriñ bi leerlu nee na lu mel ne sol ku sol mbaxana nga xam ne booy julli boo sujjootee sa jëmmi jëbi du sujjoot, maanaam du laal si jaare gi wala suuf si, waaye mbaxana mi mooy laal. Waaye loolu dana wér bu fekkee ne jëmmi mbaxana ma lu xaw a oyof la. Li ñuy bañ daal mooy mu nekk lu rëy rëy nekk sa jëbi, nga ne boo sujjootee loola danaan degg, nga ne sa jëbi du tegu, lu xaw a jege jege sa jëbi tamit du tegu. Waaye bu fekkee mbaxana mu oyof la rek moo xam ne boo tegee da nga yëg ne jëbi tegu na rek, suba loola dara newu ci. Ndax xam nga même bu dul mbaxana gi sa jaare gi ngay sujjoot ba tey moom it nga dafa dox sa diggante ak suuf te taxut mu wàññi ci lu bari. Waaye bu fekkee ne ab jongu, maanaam ab taxaw su yére bu rëy moo nekk sa jëbi, dama Jawhar Nafis nee na aw tayatin faqat aw tayatayni, nga xam ne moom la li nekk ci jëbi daal nekkul loo xam ne lu rëy rëy la. Fekk lu oyof lu mel ne mbaxana daal loolu moom ayut. Wallahu aalam. Laaj bi teg mbokk mi laaj ne ndax kuy génne asaka ci mel ne lu mel ne bitigam mën na koo génne marchandise? Déedéet, mën na koo génne marchandise ci xaalis la koy génne, ndax asakay marchandise moo amut, asakay xaalis moo am, asakay marchandise amut. Bu dee kii bay asakay mbay lay génne, kooku du génne xaalis, du génne dara, day xool lam bay, bu dee ceeb la, bu dee leneen, loolu lay génne. Kii génne asakay jur, jur lay génne. Da ngaa war a génne am xar, am jëmmi xar ci bopp ngay génne, bu jël xaalis di joxe. Waaw, boo demee ca baykat yi nag bari ñoo xam ne moom asakay mbay gi dañuy jël asaka mi daal koy xayma ci xaalis daal di joxe. Waaw, benn waay keroog misaal lu mel noonu, benn waay nee na magam ji danaa ko déedéet, yow lii ngay def nii xew wi nag kenn defatu ko, man mii nii laay def. Waaw, ma ne ko mbate diine ji daanu loo xam ne nu la neex ngay defee ba naan xew wi nag xewiwut. Waaw, ndeysaan, moo demee ci àll ba moom njuumte yi ci wàllu asaka bari na lool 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 lool. Da ngay xool wax jooju rek ni mu nekkee wax joo xam ne ni mu jàdde diine. Yow kay li ngay def dëppoo na ak diine lañ la wax wala dëppoo wut ak diine, loolu rek lañ la laaj. Waaye xew wi nag kenn defatu ko ak man lii laay def, kan moo jàngale loolu? Kan moo wax dañoo war a xool li gaa yi def ak daa war a xew ak daa war a xew yi? Déedéet, kenn wax la loolu. Ñëpp buñ doon def lu baaxut, lu wuuteeg diine, yow booy def bul topp noonu nit ñi, bul wax ndax yow Yàlla du la laaj ne la lu tax defoo li gaa yi def, lu tax defoo li sa mag ji def. Waaw, diw mii kat sa baay la nangam moo la gën a jàng te moom nii lay def. Waaw, Yàlla est-ce que loolu la lay laaj? Déedéet, Yàlla lim lay laaj mooy lu tax ndax defee nga ko ni ko diine jàngalee. Boo tontoo waaw alhamdulilah, leneen loo tontu ay gaa damaa gis gaa yi di ko def ak loolu moom du aw lay, loolu bàyyi ci xel. Waaye war a génne asaka dugub, jékki-jékki tee dugub ja daal di xayma nu la neex ci xaalis ba daal di génne joxe ko. Yow kenn laaju la asakay xaalis, mbay lañ la laaj, kon joxeel mbay. Yow mi yor ci place bi tamit Yor kànkayri wala bitig wala lu mën a doon, boo inventaire ba noppi asakay xaalis lañ la génneloo. Ba ci sa marchandise mi sax dañ laa wax ne xayma ko ci xaalis, inventaire ko. Kon bul génne marchandise, génneel xaalis jox way ñàkk bi. Way ñàkk moom bu bëggee marchandise dana jël ne la jaay ma ci nangam, jaay ma ci ceeb, jaay ma ci nangam. Wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj koo xam ne day for lu mel ne kanet yi nga xam ne dañ koy naan di ko sànni, mu ñu di ko for di ko jaayaat. Muy laaj kanet yooyee bu fekkee dafa am kanet yi sàngara, ndax liggéey boobu muy def dagan. Waaw, bu fekkee ne day jël kanet yi sàngara yi di ko jaayaat, ñu di ci defaraat sàngara, kooku moom daganut. Amaa bu dee kanet yi nag dañ koy ruyal def ci leneen, def ci ay bool wala def ci leneen, loolu moom dagan na. Loolu dagan na, comme ndax comme sàngara ci nekkoon léegi nekkatu ci, xëy na mën na cee taq benn mu raxas ko wala moo xam nu mu koy def, wala boog ñam koy jaay ñoom dañ koy raxas defar ci ay leneen loo xam ne daal moom lu dagan la. Loolu subaa dara nekku ci def gi mu defoon sàngara, loolu teewul matériel bi jumtukaay bi moom jumtukaay bu baax la, buñ ko róoyalee rek ma des na cee def leneen lu dagan. Wallahu aalam. Mbokk mi ci tegu nee na ndax dafa am ko daa dégg am ko wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne bu leen jullee ci jàkka joo xam ne dafa am kuñ fa denc, maanaam da bàkk jàkka joo xam ne daa am kuñ fa rob. Waaw, loolu de wérut, yonent bi de mësta wax loolu. Waaw, yonent bi de wax dëgg Yàlla mësta wax ne jàkka bu fekkee am na kuñ fa denc rek bu fa kenn jullee. Waaw, yonent bi mësta wax loolu, loolu moom wérut, loolu amut. Soo dee kon mbokk yi, mbokk mi li mu ci teg nag naan kon ñan, kon nangam, kon ñun nangam, waaye loolu mënuñ ci agsi ndax jëmmi wax ji daa wérut. Wax boo xasee ba wérut rek jëru ñu cee commentaire at. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxut loolu. Yonent bi li mu wax jamono ji muy waa yi nga xam ne nga waaj a génn àdduna, daa waxoon yéen jullit ñi ngalla bu leen roy yahuudi ak nasaraan yi. Ñoom day dañoo dem fekk barab yi nga xam ne dañ faa denc seen yonante yi. Waaw, déglu wax ji de, dañoo dem fekk barab yi, maanaam xabru yi nga xam ne dañ faa denc seen yonante yi, ñu jël xabru booba def ko mu nekk seen jàkk. Nga xam ne dañ jël xabru def ko mu nekk sa jàkk, def ko ab julleekaay. Jël xabru foo xam ne barab la buñ denc doomu aadama, yow nga jël ko, jël barab boobee nag def ko mu nekk muy sa julleekaay yow. Lii de la yonent bi tere. Su ko defee nag boo ñenn ñi nga xam ne xëy na dañuy diingat lu mel ne tasawuf wala yu mel noonu, ñoom dañuy daal di jël lool nag gaaw wëlbati ko, daal di ñëw ci jumaa yi nga xam ne léeg-léeg dañ fay denc ñu baax, daal di wëlbati kii bi daal di koy waxee noona, daal naa mu ngi nii jumaa jaa ngi déer. Yonent bi li mu wax, ittaxasu qubuura anbiyaihim masajida, dañoo ñëw fekk ay xabru, xabru nga xam ne ñu fekk ab xabru ngi nii, ñu jël xabru ba daal koy def jàkk. Lii nag moom jàkka la. Waaw, lii nag jàkka la wala jumaa la joo xam ne lii jumaa la, jumaa ñëpp xam ne lii jumaa la. Ñu daal di jël nag ay doomu aadama denc leen ci kanamu jàkka ja wala yu mel noona, waaye teewut jumaa jàkka ji moom jàkka la. Su ko defee ñoom nag loolu ngir bëgg a dal ci kaw waa tasawuf ak yu mel noonu day tax léeg-léeg wax dëgg Yàlla ñuy wax wax yoo xam ne ñoom seen bopp danañ xam ne wérut, waaye nag dañ koy def ngir yàq rek ak ngir yàq, looloo tax ñu koy def. Waaye yonente bi waxul fenn ne bu leen julli ci jàkka joo xam ne daa am kuñ fa denc wala nangam nangam. Jàkka moom jàkka la incha allah. Ca côté ba nag wala ca wet ga ñu denc fa kenn, kooku moom jote woo moom dara. Boo ñëwee duggal ci jàkka ji daal julli incha allah. Waaye nag fekk jël ab barab loo xam ne ab xabru la, nga jël barab boobee nag def ko muy sa jàkka yow, lool lañ tere. Ñaareel bi mooy waxuma la jëmmi armeel yi. Xam nga armeel lu ko tax a jóg denc doomu aadama, armeel yi ci boppam dagan na nga jullee fa. Xam nga loolu moom moo gën a doy waar moom. Yow ma li ngay laaj mooy jàkka joo xam ne am na xabru boo fa nekk, waaye nag da ngay bàyyi loola. Man waxuma la jàkka, jëmmi armeel ci boppam, borom xam-xam yépp d'accord nañu jëmmi armeel boo fa demee bu julli jotee mën ngaa taxaw julli. Xam ne moom fii moom ay nit ñu bari lañ fa denc, waxantumaa nag barab boo xam ne jàkka la. Kon wax jooju moom dara wéru ci. Bu dee laaj bi tege mbokk mi ànd ak nag ku faatu rek ñu daal di koy denc ci jàkka ja, ku faatu ñu denc, loolu moom gënut. Mu mënee xàjjale fexe ba wut ay armeel yoo xam ne fii ngir denc ay doomu aadama la, nga ne loolu dong moo ko tax a jóg. Jàkka ja ñu def ko muy jàkka, loolu ma gënut. Loolu mu ëpp naa yaatal, ku nekk rek boo wutee jàkka boo faatoo rek bëgg ñu denc la fa, loolu moo ëpp naa def, déedéet. Bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu, nee na imaam a ngi nii boo xam ne da leen doon jiite ba mu ñëwee ci ñaareelu rakk ba wala rakk bu mën a doon rek baax na, mën naa nekk première wala deuxième. Ba mu kàbbaree xam nga daa war a jàng faatiha, mu juum daal di tàmbalee jàng saar, waaye nee na ñu sàbbaal ko, bañ ko sàbbaale mu daal di jàng faatiha, daal di continuer julli gi. Waaw, lam waroon a def day mooy ba mu jàngee faatiha da caa war tegaat aw saar, ndax daa bokk ci yi nga xam ne dañ koy limaale muy sunna mooy jiital fatiha teg ca aw saar, taqdimu fatihatin ala suwar. Waaw, kooku mooy yu'rafu sunnatan. Kon fatiha daa war a jiitu. Léegi nag moom lim def mooy da koo njett, mooy jàng na saar ñu sàbbaal ko mu daal di jàng fatiha. Ba léegi rek fatiha ji moo mujj saar wa. Kon waroon naa dëppaat jàng fatiha ba noppi saar woom jàngoon wala boog si weneen saar wu mën a doon mu teg ko ca, incha allah daal di àggale julli gi. Subaa nag dara du ca nekk. Wallahu a'lamu. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne koo xam ne dañ koo may soxna mu am 2 weer, ñu gis na soxna sa dafa ëmb, ñu dindi sëy ba, bam demee ba am doom, nga ne kon xëy na kon loola njaaloo la, moo xam jëkkër ji kiñ ko mayoon ci la doom ju jóge wala ci keneen la. Wala kuli nee na ba mu amee doom daal ñu mayaat ko ko. Li muy laaj mooy ndax tas googee ñu tas sëy bi dañ koy jàppe fase. Dañ ci am ak wuute, waaye manees na ko bañ a jàppe fase rek, ndax ab sëy mëneesu koo takk ci ëmb, mënta wéy da ci ngir mi. Ab sëy mëneesu koo takk ci kaw ab ëmb, kon kooku moom manees na ko jàppe ak firi bi xayri talaaq, nga xam ne kon bu ko takkaatee day mel ne mësta fase soxnaam. Ndax nag bu dee ci ngir mi nag danañ wax ne bu fekkee ne ëmb boobee keneen moo ko ëmbaloon, moo ëmbaloon soxna soosu, nga ne moom mi ko takk ëmb ba bàyyikol ci moom, ñu may ko ko, dañuy wax ne bu fekkee daa joteeg moom, bu dee ci ngir mi dañuy wax ne kooku da koy araam, du ko mën a takkaat. Waaye liñ jàpp ne moo gën a wér wóote naag loolu, mooy loolu moom ak araam du ca am. Lu mel ne idda wala ëmb daal, bu dee ci ngir mi moom loolu lañ ciy siiwal, lañuy sukkandikoo. Waaye rek la gën a wér daal, boo demee ci bidaayatul mujtahid andi na ci yeneen détail yoo xam ne li gën a wér nag mooy kuñ may soxna, wax dëgg Yàlla xamoo ci dara, ndeke da doon iddaw, boo ca sëyeeg moom it nag du tax ñu wax ne dalay araam, waaye gisuñ ci texte bu ñu mën a sukkandikoo bu wér. Naka noonu bu fekkee dafa ëmb, kon daal la gën a wér mooy sëy boobu buñ ko tasee tamit bu noppee nag bu dee ba set ca loola manes na koo mayaat waa jañ ko mayoon. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na jigéen joo xam ne dafa fay dellu seen kër, ñu nekk di ko lijjanteeg yooyu, ndax da nga ko war a dundal. Waaw, lii de moom kon ma baamuwaat ko ndax baamu naa ko ay yoon. Damay faral di wax ne kenn du fekk ab jafe-jafe am ñu war koo lijjanti nga di ci yokk beneen jafe-jafe. Mooy laaj bi. Jigéen joo xam ne yéen da ngeen a nekkoon ngeen am ay jafe-jafe mu dem seen kër ñu koy lijjanti, xam nga benn problème mi ngi noonu, nga bëgg caa boolewaat naan ndax sañ naa ko bañ a dundal, mu nekk beneen problème. Ndax bis boo arrêté sa loxo ne ko yow léegi du ma la defalet dara comme yaa ngi seen kër, moom it day tax mu gën a toog, day tax lijjanti ba gën a jafe rek, ay problème lay andi. Kon kooku yaa ko war a dundal, ndax boo ko dundalul sa yow loolu du ëpp solution. Moom kay jigéen ju fay dem seen kër nees di def ba mu ñëwaat, waaw, loolu daal moo war a nekk laaj bi. Kon bu dee lii nga xam ne moom la moo xew mooy fay, mooy dem ngeen ba yàgg daal ngeen am ay jafe-jafe, xëy na mu dem kër baayam ngir bëgg waxtaan am, loolu kay yaa ko war a dundal, yaa ko war a dundal. Am na lum nuróol nag, lim nuróol mooy lan? Mooy jigéen ju sàqi, li ñu tudd sàqi. Waaw, jigéen ju lool la ñaare ñu koy def mooy jigéen ju ñu may jëkkër te bëgg ko, ñoom ñoo ëpp lu koy def. Waaye jigéen ji fay moom ñaare li ko tax a jóg mooy solution, mooy daal am na problème, sama jëkkër am nañ problème, réglé nañ ko ba sonn, maa ngi ñëw sama kër baay, su ko defee mu ñëw toog waxaat ak samay mbokk ba lépp leer ma dellu si, kooku mooy yaa ko war a dundal. Waaye nag jigéen ju sàqi, waaw, jigéen ju sàqi mooy abandon de domicile, ndax moo lañ koy wax ci tubaab, lu waaye sax dañ koy tere. Di sëy ba mu yàgg nga jekk-jekk am sa programme bopp, mbaa man daal seet naa ko ba seet waaye mënumaa ñàkk a commerce ji te doo ma téye ci kër gi, nangam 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 nangam, daal di fipp daal dem, nga xam ne yow daa jekk-jekk dem lu dul sa ndigal, kooku moom bokkut ak fay, bokkut ak fay. Wala ba dañ la ko may, xëy na moom bëggutoon ci may gi ak nangam nangam, jekk-jekk rëcc rek dem seen kër, lan la am daal maa bëggul sëy ba nangam nangam, kooku nga xam ne moom ñooñu moom nga xam ne dañoo bàyyi sëy bi jekk-jekk dem, kooku moom waroo leen a dundal. Waaw, ñooñu moom waroo leen a dundal. Waaye lu ñuy lijjanti nag nga xam ne ab lijjanti dong la moom, kooku da nga koy dundal. Waaw, bu demee ba nga xam ne nag nee nga ko dellu sil ci kër gi mu lànk, ay mbokkam nee nañ ko dellu sil mu lànk, nga xam ne lii moom ak lànk la, kooku moom sañ ngaa téye sa bopp nag dundal sa dundal, rawatina nag boo ca boole mënoo koo fekk seen kër. Xam ne tey ji boo ko bëggoon fekk seen kër bëgg a séq moom dara mu bañ, kooku moom dundal nga wàcc na la. Amaa fay nii rek moom yaa ko war a dundal, wallahu a'lamu. Laaj bi tege mbokk mi leerlu, nee na xam naa ñaari laaj la, waaye ñaari laaj yépp dafa jëm ci asaka.
Ñaari laaj yépp ñoo bokk, daanaka buñ tontoo benn bi rek ba ci des mën na cee duggaale. Mu ne ki nga xam ne dafa yor bitik di jaay ba mu am ay weer, am 8 weer wala lu ko nuru, mu jël ci xaalisu bitik bi daal cay defarlu ab vitrine, wala mu jënd ci ab frigo, mu jënd ci daal dara. Ba tey it mooy rek ki yor ab taxi wala oto boo xam ne day daw muy génn xaalis, dégg nga, muy daw muy denc, muy daw muy denc, mu dem ba yàgg moteur ba yàqu, moo xam benn weer la wala ba mu amee 10 weer la, loolu amu ci solo. Li am solo daal mooy xaalis ba mu dencoon, nga xam ne bu matee at war na jégéen asaka xaalis boobee, moteur oto ba yàqu na, mu jël ci xaalis ba ci misaal 600 000 wala 250 000 jëndaat ci ab moteur. Li muy laaj mooy bu at mi jeexee ba mu war a génne asaka, ndax xaalis boobee 500 000 yooyu mu jëloon jënd ci moteur wala defar ci vitrine, ndax loolu da koy génneel asaka? Waaw, su boobaa nag dafa naan mbokk mi kon daa am loo desee dégg ci asaka. Bu ñuy wax asaka kay mooy bi at mi jeexee li nga yore, loolu la ñuy wax ci asaka. Ñu bari asaka da leen def problème te moom na lu xaw a jàppandi la. Ma baamu ko. Bu ñuy wax asaka mooy lan? Mooy bi at mi di jeexee, nga xam ne fi mu toll nii at mi jeex na, lim fekk nga yor ko, loolu la ñuy wax. Waaye amaa li nga lekk ci yoon wa kay, loolu kay wax dëgg Yàlla mënoo jaa génne asaka. Booba asaka warulu de. Bi nga liggéey ba am 10 weer asaka warulu de, sa xaalis yaa ko moom. Moo xam da nga ciy jënd moteur wala da nga ciy jënd beneen taxi wala da nga ciy jënd ab vitrine, loo ci def loolu sa mbirum bopp la. Loolu mooy yàgg lislaam amu leen benn problème. Lislaam daal lim la wax mooy boo demee ba at mi jeex li nga yore nii, li fi nekk nii la ñuy wax. Amaa la nga xam da nga koy lekk ci yoon wala nga jënd ko am xar rey ko wala nga noos ca wala nangam na, loolu kay waxaay wuñ ko, ndax loolu mën da ñàkk. Mi ngi mel ne même boo jënd vitrine da nga joxe dépasse, xanaa da nga am ngénte ay 1 million wala nangam da nga ko def. Li nga dépassé loolu kenn waxu ko, ak loo ko mën a jënd rek, moo xam oto bi la, moo xam lu maroon, moo tax ñaari laaj yépp benn la. Kon liggéey boo mën a liggéey, asaka mooy lan? Mooy bu demee li feeg weeru at mi jeexagut, sa lislaam amut ak yow benn problème, yaa moom sa alal daal, yaa xool loo ci mën a jënd, yaa xool. Waaye bu at mi jeexee nag, lislaam ne la xoolal li nga am nga dajale ko, loola la nga am ci jamono jooja lañ wax. Waaye amoon naa nanga waaye dama ko jënd nangam, lislaam naa loolu moom sama yoon néew ci, la ngay dépassé man waxuma ko. Bu fekkoon nag da ngaa jël ci alal jooju, da ngaa liggéey ba am 6 weer, nga jël ci alal jooji nga jël ko jëndaat ci, maanaam tàmbali ci beneen ko ba sarse ci beneen place. Waaw kay, kon place boobu ba léegi dañuy jàpp ne ci alal ji la, maanaam wala nga jënd ci leneen luy jaay, maanaam da nga xam ne da ngaa jël ci alal ji defaat ci beneen business. Kon business boobu yi alal ji, alal ju njëkk ji bu matee at rek dañuy jàpp ne jooja tamit jooja mat na at. Bu la neexee nag bu dee lu mel ne bitig la moom nga sosal ko atum boppam, su ko defee di ko génneel asaka, di ko génneel asaka. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy boo ci jëndee beneen matériel boo xam ne commerce moo ko tax a jóg, loola di amaat bénéfice, alal ji mooy ndeyam rek, bu ji matalee at matal na at. Waaye ci gàttal ngir tontu sa laaj mooy li nga jënd ci yoon wi laataa at mi jot li nga ci dépassé, loolu lislaam lijjantiwu ko. Nga xam nag loo ci mën a jënd, moteur nga ci jënd ak frigo, loo ci mën a jënd, lislaam moom yoonam néew ci loolu. Moom daal day xaar ba at mi jeex rek, mun la at mi jeex na, koor nga tàmbale woon ba koor, mun la waaw, mun la ma xool li nga yore. Du la laaj yow amoon nga fi nanga waaye da nga koy def a déedéet, moom loolu yoonam néew ci. Li nga yor nii tey daal lay xool, loolu ci nga war a génne asaka. Kon yaakaar naa ñaari laaj yëpp dana ci dugg.